Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey ñu ñëw fii école de lutte Balla Gaye, seet si xale yi nga xamante ne ñoo am combat, waaye ñi nga xamante ne tamit ñoo ngi ci écurie bi di wane seen bopp, di def seen i jaloore ci làmbu. Kenn ci ñoom muy Thiatou Daouda Fall. Damay dégg na gars yi naan doomu mbër jàngil bëre, moom ci doomu mbër yi la, mais moom rakk mbër rek la ñuy wax. Gars yi ba léegi leeraluñ ni doomu mbër la, di rakk ci les deux. Ah, ren nag yaakaar naa ne bokk na ci xale yi nga xamante ne njëkk nañu wane seen bopp ci saison bi. Thiat, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaanee sa carrière ak combat yi nga xamante ni ñoo ngi la koy proposé pour le moment.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax bisimilah, alhamdulilah, di ñaan Yàlla dëkk bi am jàmm te jàmm sax fi. Di ñaanal ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, Yàlla na aljana fii daw si nekk seen dëkkuwaay. Xam nga ñun caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla génne fi ñu nekk. Ñi tëdd si lal hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, di nuyu képp ku ne si diaspora bi ak waa Waalo yëpp, maa leen nuyu, di nuyu waa Casamance, waa Guinée ak waa Gambie bu baax a baax a baax a baax, surtout waa Ndar, aw ma seen fay, ak waa Fouta.
Doomi mbër moo la dugal ci làmb, wala rakki mbër moo la dugal ci làmb, wala école de lutte Balla Gaye nga fréquenté rek ba bëgg làmb?
Non, les deux à la fois laay wax, parce que suñ papa mbër la, suñu mag mbër la, samay mag sax laa wax, parce que su ma nee sama mag wax xel mën na dem fenn rek, mais su ma nee samay mag bàyyiwuma kenn. Waaw, ñëpp laa wax, képp bépp tanoor bu nekk Géejawaay rek suma mag nga, suma lépp nga. Waaw, bokk nga ci li tax ma dugg ci làmb.
Mais kan moo la gën a inspiré? Kan nga doon seetaan, wala deretu mbër bi moo jékki-jékki rek yëngu ba nga dem nga ne xaaral ma dem nekk?
Lamine, man ba ma nekkee xale, su ma amee fête maa ngi ci écurie bi. Waaw, su ma amee vacance maa ngi ci écurie bi. Vacance bu daan am, ñii di dem ay colonie de vacances, ñii di def leneen, xam nga, ñii di fooy, man fii laay nekk. Waaw, nekk sam papa, su ma jógee sam papa 17 heures maa ngi fii. Man loolu laa xam. Loolu moom mu dugg ci làmb. Ba pare sama mag, sama lépp, muy Double Less numéro 2, di ko nuyoo passage, moom ak famille bi yëpp, xam nga. Moom moo ma tete, teg ma ci yoon, xam nga, xamal ma luy àdduna, xamal ma ni yow da nga war a lekk ci làmb.
Kan la la gëm loo ni da nga war a lekk ci làmb?
Ba ma nekkee xale. Billaahi.
Te boobu nekk goo mbër.
Billaahi wallaahi, Yàlla xam na ko.
Mais lan moo tax mu doon wax loolu? Parce que doomu mbër nga woon, wala dala doon gis ngay bëranteeg say morom?
Déjà moom ba mu nekkee xale la féetewoo ak man, si wetam laay tëdd, mu may tàggat, dañ daan tëdd bu gudd mu yeema ma jug, muy xeex, muy dóoranteeg man. Te boobu xalaatuma sax ni bis dina ñëw dinaa bëre, mais teelu woon nag daf ma doon forcer pour may jàng normal, may jàng di bërëntu, di jàng di bërëntu. Ba ma demee ba affaire yi ëpp ma doole, si laa bàyyi jàng, après kon ni bëre.
Kon daal, pour dire vrai, Double Less numéro 2 moo def ci yow ak mbër.
Wax dëgg Yàlla, moom moo def ci man mbër, ak Balla Gaye numéro 2 ak bépp tanoor bu ne fii rek, mais particulièrement ak moom quoi, moom moo def li ne ci man, moo ko def ci man. Ak leneen lu gars yi gisagul sax, waaw.
Ok, loolu am na solo. Nga ni jàng nga ba fan?
Waaw, troisième secondaire.
Am nga BFEM wala da ngaa commencé rek ba?
Année bi ma waroon def BFEM, année boobu laa bàyyi, mu metti woon ci man lool.
Lu sabab bàyyi?
Parce que sama papa d'accord ci woon ma bàyyi, xam nga, sama papa d'accord ci woon, les d'accord ci woon, ma xëy xëy rek bàyyi. Su nee ma demal jàng, ma dem géej, ma ne fa di bërëntu, di bërëntu, di bërëntu, ngoon jot ma ñëw ci écurie bi, xam nga, dem ba deret ne ci man. Mais ñoom bañ xamee ba xam ne kii affaire yi song na ko, après su lañ ma doog a bàyyi ma bëre, waaw.
Ndax boobu fekk na nga doon bëre mbapat bi nga def troisième?
Fekk na may bëre kay, ba ñëw suñ classe mbër lañ ma doon woowee, mbër.
Ñoom ñu xam ko.
Bu baax. Xam nañ ko. Parce que falaa non, foofu méttiwu leen, parce que ñoom li ñu bëgg maa ngi ko doon def. Ba pare ay moyens yu baax laa doon am, ay rang bu baax laa doon jël, waaw.
Bàyyi bi nga bàyyi jàng, ndax amoo ci regret?
Non.
Rëccoo ko ba léegi?
Wax dëgg Yàlla, aw ma ci regret, parce que nit ku ne ak sa destin.
Ku nekk ak fi la Yàlla cërale ak fi lim la séddee. Amaana am na ñu jàng ba am seen ay diplôme yooyu, seen ay kayit yëpp, te instant nii, macha Allah, du ma ne macha Allah sax, malheureusement dañuy ne di chômer. Gis naa si ay nit nit nit, am na ñu jàng, am na ñu jàngul tekki ci jàng, maanaam am na ñu jàng ba pare jiite ay entreprise. Waaw, man nag su ma Yàlla séddalee lii, dama koy doyloo, sante ko bu baax a baax.
Bu nga duggee ci làmb ak léegi, yaa ngi wane sa bopp. Combat yi ci ñaata la toll?
Combat yi, neuf combat laa bëreegum, waaw, am sept victoire, deux défaites. Sama premier combat laa daanu ak combat bi ma Kaw Gourdin daan. Waaw, te Yàlla na fa yam.
Ñaata kañ, ban année nga dugg ci làmb?
2017 laa dugg ci làmb, mais su ma juumul toog naa un an xaw ma 2 ans yoo ma bëriwul, parce que Covid bi ñëw na. Après Covid bi ma am combat, dem ba war a bëre, sama papa gaañu, année boobu bëriwu ma.
Maanaam ci 3 ans daal nga bëre li nga bëgg li nga bëre.
Waaw, minimum koy chaque année dinaa bëre minimum deux combats. Ren rek laa ko bëriwul.
Ok, Balla Gaye numéro 2, yaa ko fi tudd sànq. Ndax yaa ngi fàttaliku image bi ko fi Bécaye jëlee tam àndoon ak ñoom Lamine Golo ak commissaire ak, yaa ngi fàttaliku image? Parce que maa ngi la koy wax ngay reetaan.
Non, maa ngi koy fàttaliku bu baax, parce que image boobu damay toog sax ay nit di ma ko envoyé. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax.
Ñu la koy envoyé, loolu ban jàngat nga ci def bu ñu la ko envoyé?
Mooy que dama war a góorgóorlu rek. Après ñoom bët boobu la ñu may xoolee, te waruma leen décevoir ci dara. Waaw, ci côté làmb ji ak àdduna, xam nga, su ma nee làmb géew ba la entraînement, su ma nee àdduna mooy leneen li am te nekkul làmb, waruma leen décevoir ci dara.
Vidéo bi, ndax gis nga ci engagement ak détermination bi Balla Gaye doon waxee?
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Ay paroles am tout le temps dama koy déglu. Waaw, mooy à chaque fois bu ñuy waxtaan sax dañuy gëmloo que ni fii ko am nag sa kër baay nga koy yóbbu. Maanaam ñun dañu war a ñafe ba am nag bi mu am moom yóbbu ko kër papaam, ñun ñu yóbbu suñ kër papa ñun. Man loolu laa gëm te la laay joobee.
Ay waxam li ci gënoon a bari mooy damay nekk roi des arènes.
Suñ koñ ñu bëri roi lañ may wooye. Avant muy dugg làmb de dañ commencé di ma woowe. Keroog rek maa ngi waxtaan ak benn gaan, ñuy waxtaan di waxtaan bu dugg ci benn wax, mu ni ma: "Est-ce que yaa ngi rêvé ne pour nekk roi des arènes?" Man ko man je suis fait pour devenir roi des arènes. Waaw, man dañ ma defar pour ma nekk roi. Nekkul damay ñëw nii bërentu nii rek de, Yàlla xam na ko, damay bëre pour nekk roi des arènes.
Lan moo lay may loolu noonu?
Entraînement bu wóor, respecté samay entraîneur kaw ba suuf, respecté sama staff. Mag ma jox la li nga moom, xale aussi ma jox la li nga moom. Loolu moom koy jox.
Boo amee combat yaa ngi entraîné, boo amul combat yaa ngi entraîné.
Bu baax sax, bu baax a baax a baax.
Boo amul combat, ñaata séance ngay def par jour?
Deux séances. Yàlla xam na ko, si suba rek dem naa sax chaque jour. Waaw, te balaa nga doon xam, xoolal jour bu la neex nga fekk nga bett ma salle Cité Aline Sow ba xool ndegam di ma fekk. Bu dul mercredi, jour yëpp maa ngi fi.
Lan moo tax mercredi doo ko entraîné?
Parce que man dafa am ku may entraîné, moom moo ne mercredi moom da ngay repos, mais man ngeen mercredi soir maa ngi fi. Waaw, moom moo ne mercredi moom da ngay reposer, parce que moom moo lay entraîné, moo lay wax li ngay def. Comme li may wax sànq rek, respecté say entraîneur. Waaw, di nuyuwaat, di profité waale au passage, di nuyu suñu grand, suñu lépp, suñu coach, suñu papa muy Lamine Faye, di nuyuwaale suñu coach Père Abdallah, di leen wax ñu ngi jégalu si yu bëri te di leen tàllal loxo tamit ñu yokk ñu ñaan, parce que Guédiawaye soxla nañ ñaan bu baax a baax a baax.
Lan moo la wala boog ban mbër moo la yéem ci bëre?
Man bu dëgg neexee kenn yéemu ma ci de, parce que man daan laa mën, waaw.
Ñi la daan yéemuñu la?
Wallaahi yéemuñu ma.
Ñi la daan nuñ def ba daan la?
Ci biir bëre lañ ma daan. Amaana naagu naa ba pare, calculé wu ma yu bëri, mu gën ma nekk ci làmb ji daan ma. Ma koy félicité bu baax a baax a baax.
Ma koy félicité wala ma leen di félicité?
Ma leen di félicité ñoom ñaar. Su mu nee ma koy félicité, sama combat mujj moo tax may wax.
Waaw, tax.
Parce que moo ma yokk jom, yokk ci man lu bëree bëri bëri, tax ma xam lu bëri tamit ci àdduna. Parce que combat amaana su ma ko daanoon, lu bëri daf may échappé, du ma xam lu àdduna di saf. Dama yaakaar àdduna bu doon wàcc, su ma tàllee sama loxo dama koy téye. Mais combat boobu ma daan daf ma xam lu bëri bëri bëri.
Parce que dañu gis sa combat ak Kaw Gourdin, da nga bàyyi adversaire mu lay egg fu sori, ñëkk na la egg fu sori, nga rëcc ci benn yoon, ñaari yoon, ñetteel ba mu réussir ko. Lan moo taxoon loolu? Da nga wóolu woon sa bopp, da nga jàppoon yaa ko ëpp doole, wala lan moo taxoon nga bëree noonu?
Waaw, wóolu sama bopp mi ngi ci, ñàkk respecté mi ngi ci. Wóolu naa sama bopp, ñàkk naa ko respecté, te jàppoon naa ne maa ko ëpp doole tamit, parce que li ma ci daj, ah, Néew na loolu mbër di entraîné daj ko de, Yàlla xam na ko, waaw.
Kooku moom waa géej waaye instant moom mooy seen capot.
Waaw, ndam yi mu fi am dañ ko koy félicité rek, di ko ñaanal, xam nga ndam yooyu yàlla na fa yem, yàlla bu amati ndam biir Géejawaay.
Jaxase na fi ne mën na géej waaye loolu affaire boobu seet naa ko de, ku fi dugg neex la da ngay neex rek.
Ah, kii ñaari ñetti combat la fi bëri de. Waaw, ñaari victoire, benn nul.
Loolu kat neex na.
Arbitre bees jàpp sax. Waaw, amaana sax moo bëree ba léegi comme wax temps bi ma jël nii di wax si moom sax jëlu ma ko, mosuma ko si jël. Waaw, à chaque fois dama koy ñaanal rek ndam bi ma daan yàlla na ko jik, te bu amaatee combat pire Guédiawaye yàlla na ko yàlla xañ ndam. Waaw, bu bëreeg sama mbokk si tamit yàlla na ko yàlla xañ ndam.
Kan moo dàq bëre ci làmb ji?
Nee naa man bëre yéemu ma daan laa wax man.
Non, waaw, d'accord, yow kay xam naa ne moom gay na nga, mais kan moo yow pour yow ñi nga gis ci làmb ji nii? Non, ñi fi nekk nii ponkal yeeg seen morom yeeg yëpp, kan nga gis ne moo fi dàq bëre?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour mu fi dàqee bëre?
Ba dimanche.
Gestu rek gis Youssou Ndour nii.
Ba dimanche ngeen xam ne moo si dàq bëre, incha allah.
Youssou Ndour ak Balla Gaye, ku dàq bëre?
Moo kooku bu ñuy wax bëre, dégg nga Balotelli dañ ko laaj ko dàq football, mu ne man. Ñu ne ko Messi nag, mu ne kooku du nit, nit taxul may wax. Waaw, bu naan bëre Balla Gaye taxul ñuy wax parce que moom romb na lool, waaw.
Da nga bëgg a wax ne Balla Gaye moo dàq bëre ci làmb?
Romb na loolu.
Romb loolu, bu rombee loolu fu mu jëm?
Romb na loolu, moo tax su may wax bëre du ma ko lim moom parce que moom jéggi na loolu.
Balla Gaye ak Eumeu Sène, ku dàq bëre?
Ku jéggi loolu ngay laaj ku dàq bëre. Nit mën yow mën na nga ma jàpp daal man 1000 combats te maa la mën, maa la dàq bëre, loolu du dara.
Ku dàq bëre laa bëgg a
xam. Ku dàq bëre ñoom ñaar ngeen ruumal leen géej, loolu foofu ngeen xamee ku dàq bëre.
Bu ñu leen ruumaloon géej?
Ah, su boobaa ngeen gis, mais man Balla Gaye moom ma dàqal bëre Eumeu Sène fuuf, waaw.
Ci li nga xam ci moom wala ci mbokk mbokkay wax rek?
Incha allah, mais man ku ne am nga droit ni lii moo ma gënal, lii laa gis. Man Balla Gaye moom ma dàq bëre Eumeu Sène.
Léegi Balla, lan moo la gën a neex ci bëre?
Balla, engagement bi muy engagé wu ci géew, détermination bi muy àndal, waaw, loolu man bokk na ci li ma gën a neex ci moom. Ba pare day waaw, surtout Balla Gaye bu njëkk ba nag.
Lan la gën a mane moom?
Xam lu mu gën a mëne? Arbitre sifflé ngay jaay fit bu rëy taxaw, waaw, su boobaa da lay fet yàlla.
Maanaam moo aay ci ku dëggal bopp.
Mais boo ko ragalee dal nga ci.
Lan moo la gën a neex ci Fils de Balla?
Fils de Balla, li ma gën a neex ci moom mooy que ni caméra taxul mooy wax de. Des fois nag dina toog lu yàgg du fi ñëw, mais xeewalul kenn bësam, wax dëgg yàlla. Da ngay gis ki am te ne ay deuxième combat lay bëre sax, day am combat day ñëw di ko jàppale. Bu dee mënu ko mënul bëre day ñëw taxaw, wax dëgg yàlla. Bëre nañ mbak mbalak lépp, ñoo seq lépp nag, ñun ak ñoom doo xam ku mag moom. Loolu bokk na ci li ma gën a neex ci moom, wax dëgg yàlla. Non, bu baax, waaw, ci écurie bi te nit ñi dañuy jaawale ku bëri jaamu ak fonk boppam ak ku réew. Man gisuma ci moom réew, te amaana am na fa doon jaar rek boo laajee caat ñu la dafa réew, te man bokk gisuma sama bopp loolu, te ñu ma xam dëgg gisuñu ci man loolu.
Léegi ci bëre laay waxee, lan moo la gën a neex ci Eumeu Sène?
Eumeu, li ma gën a neex ci moom mooy que ni maanaam moom bu ñëwee day jox bés bi àq ak yelleefam.
Maanaam boo doon jël, looy jël ci moom?
Moom Eumeu amul lu may jël si moom de. Moom lu may jël si moom.
Amul loo jàng ci moom?
Non.
Ama Baldé?
Ama, li may jàng si moom mooy état de physique bi muy andi ci stade, doole ju wóor, te man loolu laa gëm. Man su may bëree yow dama lay ëpp doole ba pare, damay entraîne ba ëpp la doole. Waaw, man loolu laa gëm.
Modou Lo?
Modou Lo xeex, waaw, mën na xeex lool.
Genre xeex yooyu dafa mel ni da nga ko bëgg sa xeex. Xeex am na ñoo xam dañuy xeex pour ut bunt, am na ñoo xam dañuy xeex pour gaañ, te yow gis naa ne genre xeex yooyu nga xewal léegi.
Man mënuma xeex de. Man dama ciy dal rek, dama ciy dal nii rek, mais xeex bu mënuma, damay jàng ba léegi, yàlla xam na ko. Waaw, xeex dama koy jàng.
Léegi lan la promoteur yi wax?
Promoteur wax dëgg yàlla, dëgg rek moo neex yàlla. Promoteur yi ñi ngi wax ay adversaire, ñii nangu na, ñii bañ nañ, waaw.
Ñan lañ la proposé ñu nangu?
Récemment man ak Coly Faye, même pas 3 jours waroon taxaw.
Loolu moom dégg naa ko moom seen combat.
Man jàppoon naa heure bi dana fekk man lekk avance am yàgg na.
Mais Coly diisut ci yow caat?
Diis lan? Man su ma demee bay xalaat ni mënu ma daan Coly Faye, mun naa bàyyi bëri. Amul sax ma dem te ñëw. Coly Faye moom nga war a laaj ndax caat mi nga bëgg jël baax na ci yow wala baaxul ci yow.
Mais moom baax na ci man bu baax sax, waaw.
Amoo looy tiit ci Coly? Coly daa mer de instant bi.
Moom instant bi la mer. Man maa judd rek mer.
Maa yow ma léegi reetaane ko. Da ngay muñ rek.
Damay muñ rek, sama bëñ du feeñ bu baax.
Waaw. Bu dul Coly kan? Tapha Mbeur gisoon naa ni ñaar ku nekk di sànni ma.
Naa ko dégg, naa ko, dama ni woon sax dootuma wax ci moom. Mais dama ko dégg taaya mu naan xaw ma dañ koy xeex, dañ koy bañ jox combat yu kenn xamul. Moom à chaque fois dañ koy proposé Thiat Daouda Fall, mais day bañ. Bu mu taxoon naan jox ñu ko combat, jox nañ ko combat boobu moo bañ jël.
Est-ce que xeebu la?
Mën na am, am na ci droit, am na ci droit de, parce que man am na ñoo xamante ni période bi dama bëre ak ñoom, parce que xalaatuma di bërewaat ak ñi nga xamante ni même pas tourner sax, maanaam cercle bi ma ne mënu ma daan ñëpp, xalaatuma di bërewaat foofu. Bu doon loolu la, am naa combat yàgg na.
Mais Coly Faye, kii Tapha Mbeur ak kan?
Coly Faye, Tapha Mbeur, Gamou Gueye, ñàkk jariñu, ñoom ñëpp ku si ñëw ma defaral la. Defaral kay amul ma dem te ñëw. Balaa nga doon li ma lay wax nii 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 nii, du ma si teg virgule, te balaa nga doon xam ni du ma si teg virgule, ñoom ñu jëloon avance.
Ban mbër nga gën a rêvé bëri ci sa at?
Non, loolu dañ bàyyi.
Non, da nga koy wax, wax ko, wax ko.
Bii bi àdduna dinañu jugé.
Wax ko rek, loolu dara.
Non, ku bëggee.
Baax na de, mënuñu ci dara.
Wax fi nga jëm.
Waxal ki nga bëgg a bëre rek.
En tout cas moom xam na ni damaa bëgg bëre ak moom. Mais
Da koo xam ne moom kay man kay.
Xam na ko bu baax. Su ma nee la xam na ko rek, xam na ko.
Mais nan la ko xamee moom?
Xam na ko bu baax, dofuñu de. Kii ñi ne ci kaw ñëpp xam nañ ñi leen fi war a jëlee.
Mais yow da nga bëgg fay bor rek moo tax ngay. Thiat, kooku nga ne lan moo tax nga bëgg bëre moom? Bu dul fay bor, bu dul fay bor, parce que daan na fi ay nit, lu tax bëgg
Balla Gaye muy taxoon naan day daan Yékini boobu, fay bor taxu woon jug. Man fayalu ma kenn bor, mais incha Allah ñi ma bëgg a bëreel dinaa bëre ak ñoom.
Non, kii nga.
Ñi ma bëgg a bëreel.
Waaw.
Dinaa bëre ak ñoom incha Allah. Te Coly Faye mii daa bokk ci ñi ma bëgg a bëreel.
Non, waaw, ba Coly Faye kay waxuma ko, ma ponkal yii laa wax.
Waaw, marge la. Ku nekk ak sa kii.
Yaa Coly Faye dafa am fu ngeen jaar, règlement de compte dafa am seen diggante.
Non, pas règlement de compte, mais maag moom dañoo war a bëri, daf maa jooy la.
Am na ñeneen ñu la fi jooyloo.
Moom, mais en attendant ci moom lañ toll, moom faa mu fay bor bi.
1er janvier kay am na ku la jooyloo.
Déggoo ma xanaa. Si Coly Faye lañ toll instant bi nii, moom faa mu fay bor bi instant bi nii, waxaatuma ci keneen.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di santaat ñëpp, ah, di santaat waa école de lutte Balla Gaye ñëpp, di ñaanal ñi fa am combat Yàlla may leen ndam, jël bu set wecc ba mu benn werante. Ñi am géej waay combat ñëpp, Yàlla leen borom bi may ndam. Ñi ci amagul combat, Yàlla leen borom bi may combat, may leen ci ndam. Di sant waa Waalo bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen talal loxo bu baax, ne leen seen doom mooy bëri dimanche, mooy Youssou Ndour. Yàlla na ko di leen ñaanal képp kuy téye kurus, di leen ñaan nga ñaanal ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Di santaat waa Waalo bu baax a baax a baax, waa Casamance ama seen fay, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, waa Gambie aussi, diaspora bi yëpp ama seen fay, di leen sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.